Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Chehru Ramadan di weeru koor 1443 ginnaaw gàddaayug yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, di atum 2022, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké.
Li nga xam ne dañ ko bokk di ko wut, mën nu ko ñàkk, muy liggéeyu sëriñ bi. Sant leen Yàlla bu baax, am ngeen ci xaas. Liggéey bi yaatu na lool, te waaye foo mën a nekk te sellal fa yeneen yéen sa posté, loo ko mën a booleel ci lu baax. Waaw, waaye yéen da ngeen am xaas ci liggéey bi, ndax ni ko sëriñ bi bëggee, mu ñu tërale ko nii, yoon yi war ko doxee, war ko dundee lépp. Alhamdulilah, am ngeen ci xaas. Yoon bépp ko bëgg, ñu la ko Yàlla ci am tawfeex, dinañ jox xaas. Ñu gisuñ ko nan noonu. Liggéey bi daal moo fi nekk. Loolu lii seen liggéey bii moo jiitu ci liggéey bi, li ñuy topp doo si topp, ndax looloo fi ne te yomb na leen. Kon jërë ngeen jëf, leen di sant suñu borom ñu ko sëriñ bi, di leen sant sëriñ bi bu baax a baax, di leen lépp pagute ko lépp moo di leen sant it ci taxawaay bi, di leen gërëm bu baax. Def leen yéen, dañ leen dama leen di def ab soññ man sama bopp, di ñaan itam soññ boobu muy soññ yoon bi yëpp, ndax noonu rek la ko sëñ bi.
Moom Sëriñ Basiiru, xalifa général des Mourides, yàlla na fi gën a yàgg lool te gën a wér. Sëriñ bi yeesalaat ndigal ci daayira Muxaddamatul Xidma ci ni nga xam ne noonu la ñuy taxawoo weeru koor gi ci biir jumaay Tuubaa ji, mu jëm ci waxtaan yu am solo yi, naafila yi, rawatina ndogu yi nga xam ne moom lañ waajal bés bu Yàlla sàkk mboolem jullit yi nga xam ne dañuy ndogoo ci jumaa ji. Yéen opérateur économique yi, yéen commerçant yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jëf lu baax.
Sant laa ci def, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, dëgg.
Ndax xam naa ne loo fi def àgg na fu mu war a àgg.
Daayira Muxaddamatul Xidma dañoo yaatal liggéey bi, fas yéene ko ànd ak képp koo xam ni jëf lu baax ñor na la, rawatina ci biir weeru koor gi, ci lépp loo xam ni dafa jëm ci ndogu yi nga xam ni moom la ñuy waajal mbooleem jullit yi nga xam ni dañuy ndogoo ci jumaay Tuubaa ji. Képp ku ci bëgg a jëf wala nga ñëw ànd ak ñoom liggéey bi, mën nga jokkoo ak daayira Muxaddamatul Xidma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.